Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di leen baalu xaq bu baax, te itam di leen baal ci weer wu sell wu màgg wu tedd wi nga xam ne moom lañu dëgmal, muy weeru koor di chehu Ramadan mubarak. Mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci naafila ak bis bi, waaye nag di ko jëlee téere bu màgg boobu di Xurratul Ayni, di téere bi Serigne Chouaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu, nga xam ne indi na ci ay ngëneel yu bëri, rawatina nag ci naafila weeru koor. Kon du ñu def lenn lu di ànd ak yéen saa su ne rek ci bis bu set ci naafila ak bis bi, ngeen koy ànd ak ñun ci fii ci seen chaîne bii di Ndeyou Daara TV. Kon ñu fas yéene rek tey dugg ci guddi gu njëkk ci weeru koor. Sëriñ bi nee na ku ca julli 10 rakkaa, rakkaa bu te nekk nga jàng ca Fatiha benn yoon, teg ca inna anzalnaahu fi laylatil xadr ñaari yoon, ak qul ya ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, ak qul huwallahu ahad ñaari yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah, Yàlla dana araamal yaramam ci sawara, te itam bu ñaane Yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla suñ borom dana ko fajal aay jooju nga xam ne moo lay ñaan. Kon loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon naafile gi njëkk ci guddi gi ci weeru koor. Yàlla ñu Yàlla nangul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.